Asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi ñuy suivre fii ci Xewal TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen dalalaat tey ci seen émission Mon Parcours. Di leen dalalaat saa su nekk rek ay invité yoo xamante ni dañuy nekk ay référence waaye ay modèle ci ñi nga xamante ni ñooy jeunesse su jeune réew mi. Tey nag ci ndaanaan yooyu dama leen a seetil kenn koo xamante ni doomu Thiès la, wax dëgg Yàlla, bëgg Thiès, di xeex ngir dëkkam, di xeex ngir la population thiessoise. Kooku nag mooy kan? Kooku mooy Aly Nguer Faye. Dama koy bàyyi mu nuyoo ak yéen mbokk téléspectateurs yi koy suivre ci Xewal TV. Aly Nguer, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay, soxna si. Nga may ma ma nuyu waa Thiès yëpp. Di wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di ko door ci suñu xalifa bu tedd bi di Alaaji Muniiru Njëgeen, di nuyu Serigne Saliou Touré mi fii Serigne Touba, di nuyu waa jàngu bi, di mbuyu àdduna yëpp à travers Xewal TV. Donc di wax ni am naa mbégte ak contentement tey ci jàkkaarloo ak waa Xewal TV.
Aly Nguer, tey su ma ne la woon nga présenté wu, kan mooy Aly Nguer Faye?
Waaw, Aly Nguer as ndongo la su juddoo Thiès, diggante Payeen, Mambara, ay fala ay waajuram dëkk. Sama papa mi ngi dëkk Payeen. Payeen nekk quartier boo xamante ni quartier historique la, ndax ku wax Payeen sa xel dem ci benn famille bu ñu naan famille Faye. Foofu nag mën nañ faa taxaw rek, doy na émission. Ndax Payeen keroog ba Jéeri Joor Ndeera defee jalooreem ju rëy jeew ju ak commandant Satan, ba mu ñëwee foofu lañ ko dalaloon avant muy dem kër góor gi Armong Diouf. Donc ci famille boobu laa bokk, ñu doon ñoo xam ne siin lañ jóge, ay buur lañu. Loolu dong lañ ci mën a wax que ni kooku mooy Aly Nguer, nekk aussi ab jullit, fas yéene dee ci taalibe Cheikh, bëgg Serigne Babacar Sy. Moo ma gënal lépp lu ma mën a am. Ñu may woowee taalibe Serigne Babacar, loolu kese laa bëgg. Donc Aly Nguer du kenn lu may as ndongo soo xamante ni Thiès la fekk baax, léppam Thiès la.
Waaw, présentation baa ngi noonu, waaye defe naa ni askan bi doyaluñ ci présentation, parce que ñu ngi dégg Aly Nguer Faye, am nañu ko xam, parce que nee naa la Aly Nguer Faye nekk na nit boo xamante ni ku bëgg dëkkam la, ku bëgg la population thiessoise la. Ngay nekk un responsable politique ci parti Rewmi, parti Idrissa Seck boobu, ñu ràññee la ci loolu aussi, ci sa rigueur ak say ambition politique. Aly Nguer, lu la dugal ci politique?
Waa, li ma dugal ci politique, mën naa ni dama juddu ci famille boo xamante ni famille politique la.
Danga ko doon.
Bi may nekk xale, sama maam, Yàlla dafa def, Yàlla dafa téye woon tànk yi. Dafa liggéey ba retraité, am problème mu nerf sciatique, mënatula dox. Su Abdoulaye Wade daan def discours wala dara, daf may wax pour ma déglu ko, ñëw traduire ko, wax ko li mu wax, mu comprendre, parce que moom Abdoulaye Wade la mës a dugg. Sam papa aussi nekkoon secrétaire généralu quatrième sous-section ci PDS. Donc suñ daan def réunion, da daan jël kayit yi, suñu paree PV yi, man maa ko daan yóbbu sama yaay may mun a saw, que je salue de passage, madame la maire. Boobu maa ngi nekk élève di jàngee fii ci Jules Sagna. Donc loolu nag moo ma joxoon ba ma bëgg de politique, parce que je me suis dit que ni sa waajur lu mu nekk lu baax la, parce que man sama référence mooy sama papa. Donc sur ce may dem di gis ni ñuy defee ba ma engagé wu ci. Ñi ngi ba ci en 2000, ñu ngi koy fàttaliku, ñu commencé nag di ci am benn notion bi, commencé di ci dugg, di am benn expérience bi, parce que dañoo nekk ay élèves. Ñu ngi koy fàttaliku, génn Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf war a def meeting. Abdou Diouf war a def meeting ci suba gi, Abdoulaye Wade war a def meeting ci ngoon gi en 2000. Ñun ñu nekkoon ci élèves yi nga xamante ni dañoo génn Jules Sagna rek daan ne Abdou Diouf du dugg Thiès, parce que dañ daan dégg ñu naan.
Kon yéen bokk, yow Aly Nguer bokkoon nga ci ñi Abdou Diouf bi mu ñëwee Thiès, bi mu delloo ni na waa Thiès yar seeni doom, ndax man ak Elisabeth yar nañ suñuy doom. Yow bokkoon nga ci xale yooyu?
Non, boobu mënuma cee bokk, parce que loolu c'était en 88. Te 88 boobu xale laa woon. Donte le am na luñ ciy fàttaliku, mais xale la ñu woon. Mënuñu ci bokk, mais en 2000 daal, bokk nañ ci xale yi nga xamante ni bi ñu génnee, dañoo taxaw ci télé bi ne Abdou Diouf di fi dugg. Ñoo demoon kër Keleme, ñu ma ko ciy baalu ak à travers seen bii di Xéewal TV, que ni ñun ñoo demoon kër Keneme, ñoo duggoon kër Keneme, ñoo fa génn dem kër Mbaye Diouf, ñun ñoo taxoon.
Mais Aly Nguer, lan moo tax la jeunesse thiessoise yàgg sonal parti au pouvoir?
Non, musuñu sonal parti au pouvoir.
Wala ñu ànd ak parti opposition. Dafa am lu ñu gëm, am loo xamante ni ci la ñuy dox. Xam nga, Thiès dañ leen yàgg a beddi. Thiès dañ leen yàgg a beddi. Yaa ngi koy wax léegi. Abdou Diouf ñëw na fii, jeunesse Thiès d'accordul woon ci gis-gis politique bi mu amoon, ñu taxaw di ko wax, mu ne jeunesse malsaine.
Ablaye Wade tamit jaar na fi.
Ablaye Wade, non, Ablaye Wade, xam nga problème am li ko indi, c'est en 2004. En 2004 bi nga xamante ni Thiès moo waroon abrité loolu nga xamante ni mooy 44 44. Nga xamante ni le président Idriss Seck, que je salue de passage.
Seen waa ji.
Là, l'homme idéal, celui qui va corriger le profil du pays. Parce que dañoo jàpp ni système bi dafa am foo xamante ni dafa tagee, il faut que ñu defar loolu. Te l'homme idéal, c'est monsieur Idriss Seck. Ma ñëw ci 2004. Nga xamante ni Thiès moo waroon ay loolu ñu tuddee woon 44 44. Et je pense que ni xale yu bari, fête boobu ba tey mënatu la am Thiès. Parce que gis nañu décoru Thiès ci la changé. Gis nañu yu bari yu jot a am Thiès tey. Auditorium beeg, domaine bu bees beeg. Place de France ni mu mel. Agora bii ñu def place Mamadou Dia. Soo xoolee deux voies ngent yi ni ñu ko changé, parce que bu njëkk 6 heures kenn du dugg coonaax. Mais Idriss Seck bi mu ñëwee nekk, Yàlla def en 2003 bi fi Maam Madior Boye nekkee, ñuy fàttaliku aussi li nga xamante ne daloon na fi Sénégal ci jamono jooju muy tiis. Batalo Joola. Moom moo ñëw remplacer Maam Madior Boye. Bi mu ñëwee dafa defoon ay points rouges. Point rouge yooyu mooy dëkk yi nga xamante ne amuñu woon courant, amuñu ndox, amuñu dara. Mu ne au lieu ñu leen di may chaque weer wala ñu leen di jox chaque at, non, dafa préféré ñu def lenn lu tudd grappe de convergence. Mao Doucouré, feu Mao Doucouré moo ko xalaatoon. Maanaam mooy que ni dañuy dajale ay milliards jox ko benn région pour mu mën a sukkaliku. Far Yàlla def mu tombeek moom, tombe waral ay gaaf nag, mu tombeek Thiès. Bi mu tombeek Thiès, ñu changé décoru Thiès.
Chantier de Thiès yi.
Chantier de Thiès yi, Thiès dox, ku ci nekk sentir sa bopp, jaaykat bi, ñëpp doon gis Thiès ni muy doxee, concert yi, lépp di dox. Mais à un moment donné, y avait un ku fi nekk tey jii, bëgguma tudd turam. Monsieur Promesse non tenu Sall.
Dégg naa la nga koy sànni ay xeer yu méttee métti. Maa ngi koy gis ci internet bi. Waaye Aly Nguer, mën naa xam ndax depuis quand, ban année nga intégré parti Rewmi?
Waaw, xam nga réew mi, li may wax aussi, il faut que nit ñi di xam réew mi kañ la. Réew mi après 2004 bi loolu amee, ñëpp ci képp kuy Thiès waa, képp kuy sénégalais, da nga taxaw xeex ak xeexle le président Idriss Seck. Ndax mooy li ma la ko doon waxee, dafa am injustice bi mu dund. Parce que dafa amoon un monsieur bu fi nekk, monsieur No Promesse Sall boobu fi nga xamante ne mësta tenir ay promesse am. Moom moo newoon ministre de l'intérieur. Rapport yi mu doon def bokk na ci li jaxase woon Abdoulaye Wade ak Idriss Seck ba ñu arrêté chantier Thiès yi, daal ni défilé amatul. Soo xoolee prise d'arme lañ def en 2004, mu juróon coow lu rëy nag, Thiès waa yi taxaw di xeex. Sur ce, képp kuy Thiès waa, képp kuy xale, da nga amoon envie nekk politicien pour mën a soutenir Idrissa Seck. Ci lañu jëlee suñu engagement nag nekk ci boobu réew mi amul PDS.
Mais Aly Nguer, seen président boobu Idrissa Seck, est-ce que du moom moo tayle? Parce que loolu la gars yu bari gis, même ci am na ñoo xam ne tax ci Thiès waay ñi ngi koy gëm ba tey, mais seen gis-gis mooy moom moo tayle carrière politique am.
Waaw, xam nga Xam nga, tayle ou pas tayle, Idrissa nit kese la quoi.
dellu bi mu delluwaat ci Wàdd.
D'abord il faut que ñu xam ne Idrissa nit la.
Dëgg la.
Mën na jàpp ni li muy def baax na, keneen jàpp ne loolu dafa juum, dañ koy nangul nit ki.
Dëgg la.
Mais Idrissa, jamono ji muy dem ci Abdoulaye Wade, dafa amoon ko tudd Serigne Saliou Mbacke, nekkoon boroom jamono. Ñu koy ñaanal Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barke. Am ko tudd Serigne Mansour, nekkoon xut bu jamono. Si radiallahu taala anhu. Ñoom ñoo ko ñaan ne ko sa wayjur Abdoulaye Wade nee na yónni na américain yi, yónni na espagnol yi, yónni na français yi, ñi gën a xarañ, def nañu audit, liñ lay toppee dara amu ci, dañ leen a jaxase. Serigne Saliou teg ci ni ko li tënk jullit ñëpp moo la tënk, innamal mu'minuuna ixwatu. Mu jóge fa ànd ak Serigne Abdou radiallahu taala anhu, nga xamante ni histoire politique gu Sénégal.
Kon da nga bëgg a wax ni Idrissa ndigal la ko tayle?
Non, ndigal la ko bàyyi fi mu nekk ba tey. Man Idrissa dama ko mere ba nii may waxee ak yow, dama ko mere. Parce que dafa topp ndigal. Parce que deuxième tour yi, élection yi am na, mais dem seeti xalifa bi, doon wax ak moom xalifa
Waaw, moo tax ma wax la loolu, parce que li bizarre ci affaire bi mooy bi Idrissa defee sorteem ne moom waaw, comme ni nga ko waxee, ndigal loolu daf ko fas yéene topp, dem taxaw publiquement, sénégalais yépp di dégg, mu ne carrément.
Abdoulaye Wade doo baayam la, moom doomam la, xawma kii doj la, moom nen la, genre dafa am benn responsable PDS bu génnoon, je me rappelle bien, mën naa citer turam sax, muy Aliou Sow, ne moom li ko jaaxal mooy jeune PDS yi, ñoom nen yi la ñuy petit camp. Loolu c'était humiliant, sénégalais yëpp gis ne daf ko offensé carrément.
Waaw, xam nga du ma ñëwaat ci lu ñaaw. Ndax Yàlla daf ñu defal benn sutura. Kuy mer di ko téye rek doo jullit. Waaye Sëriñ Abdul Aziz doon na wax ni as gor fañ ko toroxalee la koy fajee. Kooku ngay tudd, ba mu waxee dañ koo réglé ba mu dem jéggalu, ànd ak moom tukki, dugg ci avion, publier ne Idrissa mooy boroom xam-xam, moo war a def lii, ñaawlu la mu waxoon. Donc loolu duñ ci ñëwaat, mais ci li nga xam ci la ñuy ñëw mooy ndigal. Ku toll ni Serigne Saliou Mbacke, su la waxee jëfe rek ngay def.
Dëgg la.
Ba mu ko jëfee, ñëpp dañoo jàpp ne, xam nga, Idrissa dafa mës a wax lu am solo. Dañ ne ko dafa am yow benn journaliste dafa bind ni da nga judd pour nekk président, loolu nga wax. Mu ne moom loolu du ko wax, ndax ku dul may boppam lu la Yàlla jox da nga koy jël. Mais fi mag ñi baax ñi jaar ba teg Sénégal, moom fa la teg bëtam. Ñu yaakaar ne day jël ci ay Léopold Sédar Senghor, ndax Idrissa Senghor la.
Mais nag sa waa ji tamit gaa yëpp nee nañ Thiès rek a ko gëm. Est-ce que tamit kon du génne xelam ci réew mi ci ni dina nekki président un jour?
Est-ce que ku Thiès rek gëm da nga am 500 000 voix? Est-ce que ku Thiès rek gëm danañ dem ay élections yoo xam ne dañ ko tripatouiller, maanaam dañ ko sàcc, nga jël deuxième? Est-ce que ku Thiès rek gëm dinañ taxaw di la woo pour jox la poste vice président nga ni lépp luy dil bugguma? Idrissa, encore une fois.
Ah, gars yi nee nañ ngor du def politique de.
Non, ngor dina ko def. Politique amul jikko, ki koy def moo am jikko.
Waaw mbokk yi, bi ngi doon seen émission Mon Parcours la ba tey, ngeen ànd ak Xéwal TV. Nee naa leen tey ñu dalalal leen benn gan, benn ndaanaan, muy doomu Thiès, un responsable politique ci parti Rewmi bu Idrissa Seck, muy Aly Nguer Faye. Aly Nguer, sa diggante ak yeneen responsable politique yi nekk biir réew parti Rewmi, parce que foofu dégg naa am na ay kii de, am na ay tiraillement biir parti Rewmi.
Soxna si.
Te nee nañ bokk nga ci ñi ci gën a sikk.
Soxna si. Xaw ma sikk naa, xaw ma sikkuma. Waaye li am ci sama biir parti, ci sama biir parti laa koy waxtaane, ndax dafa am lu war a dem ci pénc mi, am lu war a dem ci ëtt bi, am waxtaanu biir nekk.
Mais lii sénégalais yi ñoo soxla xam.
Li ñu soxlaa xam daal mooy man Aly Nguer, lépp lu ma jàpp ne mooy intérêt Thiès, danaa taxaw wax ko ki ma ko war a wax. Su dee loolu dafay tax ma jur jaam safaano sama digganteeg ñi ñu tuddee les maires, parce que ñooñu kese lañ fi wax.
Temps yi sax am na lu jaaxal Thiès, waaye Aly Nguer Faye, gars yu bëri nee nañ xamatuñu sax ndax mi ngi parti Réew mi ba tey wala boog, parce que gars yi yaa ngi naan ah waaw, gis nañ benn sortie boo def ci waajooju nga xam ne temps yi moom Thiès nee nañ mooy buzz. Waaw, l'homme de Siggi jot na, Ablaye Dieye.
Ma def ban sortie?
Ñu ne daal Aly Nguer rejoint Ablaye Dieye, ay wax la daal.
Waa, je pense que ni il faut que aussi ñu mën a dissocier. Parce que Aly Nguer Faye du acteur politique rek la. Ablaye Dieye ñoo bokk benn koñ, ni ma bokkee koñ Siré Dia. Siré Dia moo ëpp Ablaye Dieye fopp tur.
Moom sax nee nañ woo na la fi.
Waaw, ñoo xam nga woo amul solo, li am solo mooy li nga gëm. Mais maa ngi ñoom jàmm la ñuy sekk parce que samay dëkkandoo lañ.
Mais Aly Nguer, yow gis nga évolution est-ce que sa bopp ci parti Rewmi?
may ma eggale Ma nekk le président de l'ASC de mon quartier, muy ASC Espérance, nekk délégué ODCAV zone, autant pour moi. Suñu zone 1A di def final. Ñu jël bis bi def parrain bi Abdoulaye Dieye. Mu ñëw subventionné ASC ya fa nekk yëpp à hauteur de 50 000 francs, may ASC 10 ASC plus l'ASC Déqale muy 11. Président ya fa teewoon yëpp ne ma yaay suñu porte parole. Ma jël kàddu rafetlu li mu def en tant que président de l'ASC Espérance. Daal di demander les autorités de Thiès à suivre Ablaye Dieye sur cette lancée. Et je réitère mes propos parce que ñun Thiès la ñu am. Bala ñuy nekk Aly Nguer bu réew mi, bu Idrissa Seck, bu kenn, dañuy nekk Aly Nguer bu Thiès. Képp ku teg pas bu jëmale kanam Thiès.
Waaw, sa waa ji, est-ce que action sociale yooyu Idrissa Seck moom mi ngi koy dox ci biir Thiès?
Yemul ci dox ko, képp ku koy def ci moom nga ko gisee. Idrissa Seck dafa toogoon nekk premier ministre.
Yow yaa wax loolu, mais Thiès waa yi waxuñu loolu.
Non, xam man samay wax kontewul. Li may wax nii nit ñi ngi may dégg. Li fi Idrissa teg def.
Keneen defu ko.
Xam nga, benn instant nag, gis nga sa waa ji dafa mel ni day xaw a xawma nu ñu koy waxee kokkali Thiès waaye, parce que à chaque fois buñ ko xaaree ci mu ñëw tegal ñu ay projet politique am, Idrissa benn discours la am: man ak Thiès waaye du histoire politique mais histoire d'amour. Xam nga yooyu tamit, Aly Nguer tamit.
Pare nga? Dama ne li fi Idriss Seck.
Aly Nguer, mënoo maa napp man.
Non, napp ma la, sama sœur nga. Li fi Idriss Seck def ci Thiès, dama ne Ousmane Ngom nga naan moo fi def lii, à part Ousmane Ngom, da nga naan lii Idriss Seck ko fi def. Amul leneen looy teg sa loxo ci Thiès nga ni ma diw moo ko fi def.
Daal Moo taal lamp yi defar.
Non, waxuñu taal lampe. Xam nga taal lampe, gis nañ lampadaire yi nga xamante ni état mi ngi koy joxe. Ñu koy féliciter, di féliciter ñi koy def, le maire Talla Sylla ak maire commune yëpp. Mais je vous dis quelque chose. Dafa am benn risque. Maa ngi koy wax nit ñi, ma ne leen mais dafay am, te ñi ko ñëpp xam nañ ni mais conjonction de coordination. Ñu ne ma lan moo waral mais bi? Man leen lampadaire yi d'ici 5 ans dootul tàkk. Ndax soleil bi moo ko war a taal. Su changé te lampe bu ci nekk mi ngi jar 1 million 200. 1 million 200 defaroon suñu réseau bii, mën a taal suñu lampe yi, ñooñu ko gënal. Parce que fii ak 5 ans dañoo war a defaraat beneen réseau. Donc dafa am lu ci des. Idriss Seck li mu fi defoon ba tey kenn gisu ko. Thiès, je me rappelle très bien, en 2004. Fu minuit jotaan da ngay daw génn ci tali bi. Xam nga lu tax? Lampe yi ci kaw da daan fay, yi ci suuf tàq. Loolu lañ soxla. Xam lañ soxla? Ngay innover loo xam ne day amal njëriñ askan. Idriss Seck, Daaru Salaam gi amul woon courant, amul woon ndox, moo fa dugal courant, dugal fa ndox. Donte la nag am na yu des parce que Thiès dafa màgg.
Fi mu ne nii yaa ngi politiser.
Non, politique ci loolu la ñuy xaar.
émission Da ngaa bëgg débat.
Ci loolu la ñuy xaar.
Ñëwal, ñëwal.
Ci loolu la ñuy xaar ñeneen ñi fi nekk.
Damaa bëgg nga ñëw tuuti ci sa vie personnelle, Aly Nguer, ak milieu bi nga nekk nii, milieu politique bi, c'est pas évident. Tey jii peut-être nga am benn compréhension par rapport ak sa famille ak yooyu, noo mën a gérer les deux, famille bi ak vie politique bi?
Waaw, tout d'abord.
Vie familiale bi ak vie politique bi.
Damay baalu àq bu wér sama aljana, muy sama yaay.
Ndeysaan.
Sama yaay mooy sama aljana. Man sama yaay laa am, sama papa laa am. Mais li tax may baalu àq sama yaay, bi mu ma comprendre ci politique yàggul. Ndax ñi daan ñëw ci moom naan ko sa doom ministre tel, président tel wala tel tel da koo soxla, proposé nañ ko ay millions mu bañ. Boobu daka daan metti, mu naan ma bëggoo teral sa yaay, bëggoo def lii, bëggoo def la. Ma ni ko yaay, dignité doomu aadama brin almet la, su xësee ba tàq, Serigne Cheikh nee na dara dootu ko fayati. Sama dignité moo ma gënal li nga may wax, te incha allah dinaa la yóbbu Màkka, dinaa la tabaxal kër te du ma jaay sama ngor. Sama yaay comprendre na ma léegi, di ma jàppale ci li ma nekk.
Justement Aly Nguer, yow ndax politique bi nga nekk wala boobu fi nga féete ci politique ci réew mi, parti réew mi boobu nga xamante ni wax dëgg Yàlla, comme ni ma la ko waxee, yaa ngi bañ, mais sénégalais yi des na dese nañ koo gëm parce que par rapport ak yu bëri yoo xamante ni jaar na fi te doyatu leen daal, doyatu leen ñu ànd ak Idrissa. Yow yaa ngi gis évolution ci sa bopp?
Waaw, bala may ñëw ci loolu, ma continuer, ma baaloo ak sama yaay, baalu ak sama soxna. Ndax xale la, ma jël ko bi muy xale, indi ko sama kër. 4 heures, 5 heures, 5 heures du matin, 4 heures, mais mu may comprendre, di ma muñal, di ma uufal sama njaboot gi.
Noonu la la xale yu jigéen ñi
Donc dama leen di baalu àq, di leen wax ni nag li ñu nekk jihaat la, jaamu Yàlla la. Ndax suñu xoolee tey suñu parcours yépp, liñ ci gën a neex mooy kaso bi nga xamante ni jaar nañ ko ci Ablaye Wade, teg ñu ko, teg ñu 6 mois ci kaso bi, muy les quatre jeunes du M23 yi ñu jàppoon. Lenn moo ñu ko waraloon mooy ñuy xeex pour Sénégal jëm kanam.
Yow ci nga bokkoon.
Mais ñuy xeex, xeexuñu woon nit, ñun nit duñu soof.
Mais yow Aly Nguer, yow yaa ne Talla Sylla dafa dof. Talla Sylla defal na la fi teraanga bu nekk, loolu du sa wax ak moom.
Teraanga mooy lan? Talla Sylla defal na ma teraanga bu dul jeex, ndax ki tax nga xam salaire, wala nga ñàkkoon salaire mu joxaat la salaire, kooku danga ko
Dégg naa sax ngénteel na la fi.
Man nag ñàkkaguma jom ba nit di ma ngénte. 9 weer la ëmb, muy 9 mois. Mbindeef ci kaw suuf du xam sama ordonnance su jabar, kenn du ma ngénte. Jël na ma nag, arrêté woon ma ba sama contrat jeexee, jëlaat na ma. Ci loolu maa ngi ko ciy gërëm, mais mënumaa fay.
Ah, yaa ngi
Ndax la ka def maire, ñun ñoo ko ko def. Talla Sylla bi muy ñëw ca gël guyam la am moom képp. Sama waay la, en dehors politique c'est mon père, mais ci politique gëwuma ko, gëwuma ay idéologie.
Lu tax?
Talla Sylla moom kese mënta gagner bureau de vote, 28 voix la amoon.
Est-ce que xam nga ne dina la tontu?
Idrissa Seck Non, man xam nga ragaluma ku ma tontu, ndax li may wax ci télé laa koy waxee. Mais doo dégg mukk ñun la li mu wax du dëgg. Mosoo dégg nit ne Aly Nguer li mu wax da koo sos. Déedéet. Xamadi na te xamadi bi mooy lan? Dañuy wax dëgg parce que Yàlla la ñuy jiital. Donc li nga xamante ne am na sama diggante man ak Talla Sylla mooy bi muy ñëw daf ñu fekk ñun ñuy politique, moom mu demoon États-Unis, moo ñu jiitu ci politique, moo ñu ëpp parcours, moo ñu ëpp tur. Mais biñ ko gañee en 2009, discours bii la def Thiès, waaye nañ ci bàyyi xel. Laaj naa leen ngeen bañ, ma laajati leen ngeen bañ, maa ngi dem bàyyi leen ak seen maire fantôme bii. Bi mu demee ba xam ni Thiès waaye Idriss Seck la ñu àndal, it Thiès waaye vision Idriss Seck la ñuy partagé, mu ñëw muusante ak Idrissa Seck. Lan mooy muusante? Soo demee marché mbëkkante ngoon gi, am na ñu fay jaay ay téléphones yoo xamante ni deuxième mai la, da ngay ñëw ñu wax la sa prix, nga waxaale ak ñoom ba jubóo. Dafa ñëw mu ne Idriss Seck: damaa ñëw pour ànd ak yow. Bëggoon mairie ville. Idrissa ne ko fi jamono toll ak politique, sañu maa jox maire bi ku bokkul sama parti. Le maire Talla Sylla d'accord jënd carte de membre. Abou Diallo moo ko jaay. Moo nekkoon commissaire bi à Thiès, mi ngi may dégg actuellement, mi ngi Saint-Louis fi may waxee ak yow nii. Abou Diallo bi mu ko jaayee carte, Yàlla def Idrissa investir ko. Dossier Talla Sylla, Ahmed Mbaye bi muy ñëw comme tey préfecture, maa ngi toog ci biir préfecture, man maa fa nekk, Pape Diop mii nekk maire, Samba Faye ak ki représente la coalition. Donc ñu man maa doon confectionner liste yi. Bi loolu amee, Talla Sylla ñu dem gagné, ñu def ay préliminaires suñu biir. Man ma am candidat bu tudd Sayer Mangane, àndut ak kenn, man kese la àndal. Ñu wër conseil ne leen Idriss Seck mi ngi def l'erreur de sa vie politique. Pas yi comprendre ñu ne ñu lan la, ñun leen nee na day jox maire bi Talla Sylla. Ëllëg su ko joxee te ñun taxawuñu laaj mu xañ ñu ko, Talla Sylla daf ñuy jàpp en otage. Pas yu bari comprendre ñu def suñu politique ne leen xam nañ ni même suñu ko gañee, Idriss Seck Talla Sylla lay jox, ndax Idriss Seck mooy politicien boo xamante ne ci moom lañ ko gisee. Lu mu la wax da koy def. Loolooy erreur politique bu Idrissa, mooy su la xësee wax waaw, waaw la. Su la wóoloo, lu nit ñi mënti wax, tant que mandat bi jeexul du ci wax.
Waaw, baax na, Aly Nguer.
May ma eggale ci Talla Sylla parce que il faut que Sénégalais yi xam. Ñu gagné Talla Sylla préliminaire bii cybercampus. Idriss Seck discours bii la tenir, mu ne Sayer Mangane yaa gagné, mais sama raq nga, soo paree mën naa laa tegal enregistrement mi ngi fii. Mu ne ko mais sama raq nga, soo amoon 2 milliards su ma la ko ñaanee danga ma koy jox, ndax sama diggante ak yow mag ak raq la. Yaa gagné Talla Sylla, mais Talla Sylla laay def maire. Keroog salle bi ñëpp a tàccu, benn nit moo ci contrôle idée Idrissa. Li ñu naan Idrissa dictateur, déedéet, dafa laaj ne yéen waa salle bi, li ma wax ba xam d'accord ngeen ci. Mennum Ibrahima Lo, et je pèse bien mes mots, tey génn ne mi ngi ci APR, demal nga laaj ko. Mennum Ibrahima Lo moo jug mu ne ko président, man d'accord ma li nga wax. Mu ne ko am nga ci droit. Ak kan keneen waxul. Mu ne 51 ngeen, benn conseil dem na ci, kon mu des 50, kon su subaa na fa lii amaat. Donc nañuy bàyyi di wax ni loolu Talla Sylla Idrissa moo ko def maire. Kon loolu su jëlaatee njabootu Idrissa ñuy liggéey war na, te dañ ko ciy jaajëfal.
Léegi ñëwal ci say ambition, say projet personnel politique.
Waaw, benn projet laa am. Xam nga ban projet la? Mooy gis Idriss Seck mu nekk maire, mu nekk président de la République. Aw ma beneen projet politique. Man projet bi ma am mooy ma gis sama Mouhamed mais dem Tiwaawoon ca daara Iran Ndaw, bis jot ñu woo ma ne ma wàcc na kaamir. Loolooy sama projet. Mais sama ñaan gi may ñaan mooy ma fekk Idriss Seck nekk président de la République, ndax la Cheikh Abdou Lahad Mbacké waxoon ne Sénégal dina naat ba kenn dootul dimbali kenn, dama jàpp ni ci Idrissa lay ñëwee, parce que yërmande, xam-xam bi, njub gi, li jafe ci suñu àdduna bi moo dal Idrissa. Mooy yërmande.
Ñu ngi may signaler ni li ñu desee ci temps bariwul. Aly Nguer, loo mës a dund loo xamante ni tey ba léegi mi ngi des ci yow, fàtte woo ko?
Loolu mënuma koo partager kenn. Wax fa dëgg Yàlla.
Xewal TV rek xanaa di nga leen ko may.
Waaw, soo bëggee dégg dëgg nag, dafa am yoo xamante ni soo ko waxee, nit ñi dañ lay weddi, te bugguma ñu weddi martaaba ñu toll noonu. Mais dund naa loo xamante ni daal, man ak sama góor ga nekk Tiwaawoon, duma ko may kenn ku dul suñu borom laa koy seedeel.
Te dooñu ko may daal.
Duma ko may mbindeef, mayuma ko yaay, mayuma ko papa, parce que bugguma nit weddi ko, ndax ku leen weddi sànku. Te loolu maa ko dund man ak sama sëriñ ak Yàlla suñu borom.
Waaw, ba tey nangul nañ la ko, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo boog téléspectateurs yi.
Waaw, xanaa tàggatoo bi mooy di ñaan Yàlla Xéewal TV jëm ca kanam. Comme ni ngeen ko tuddee Xéewal TV, mu nekk ay xéewal ci Sénégal. Ba télé bi law fépp, ba dugg ci bouquet canal ak lu nekk. Mais di ñaan aussi le président de la République Macky Sall mu am yërmande, defal ñu xéewal ci courant bu cher beeg ndox mi, parce que Sénégalais yi sonn nañu. Sénégalais yi sonn nañu. Gis nga, soo ñu gisee ñun ñuy rey suñu bopp, xañ suñu bopp ay poste, xañ suñu bopp ay millions, mun koo jëli comme xale yi. Comme am na ku ma naan dama la yërëm, ñu jox la 10 postes, jox la oto, jox la lépp, nga topp di jël Jakarta ba léegi. Ma ne ko da ngaa xamul. Mu ne ma ne ko du ma taseeg ñu mukk sëgg, te li ma Yàlla dencal mi ngi ma koy jox ndànk-ndànk. Ku sa wërsëg jeex nga jël, ku ko jëlandoo nag dem. May ñaan xale yi ñu teey, def ndànk, di wax que ni Xéewal TV ca kaw ca kanam.
Amiin. Waaw, mi ngi noonu gars yi, di ko jaajëfal moom Aly Nguer Faye. Nee naa leen nekk responsable politique ci parti Réew Mi bu Idrissa Seck. Moom lañ dalaloon tey ci suñu émission Mon Parcours. Di leen jaajëfalaat yéen mbokk téléspectateurs yi nga xamante ni saa su ne rek yéen a ñuy suivre fii ci Xéewal TV. Di jaajëfal aussi sama équipe technique bi ma àndaloon bu baax a baax. Di leen jox rendez-vous très prochainement.